Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Mbokk yi, ba léegi kon jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen rajo télévision As-Samadiyya TV ci ndigalul Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Ñu ñëw fii ci Baxdaad ci màggalu Serigne Abdoul Khadir Mbacké ngir barkeelu ci pàkk bu sell bi nga xam ne Serigne Abdoul Khadir Mbacké moo ko sanci. Waaye xam ngeen ne Serigne Abdoul Khadir ci fonk waxtu tax na kër gu mas a taxawal tabax na fa jàkka. Jàkka ji nag fi la daan jullee waxtu yu juróom yi. Moo tax ñu bëgg a dikk ci biir nag ànd ko ak yéen ngir nu mën cee barkeelu fii nga xam ne fi la Serigne Abdoul Khadir Mbacké daan taxaw di jiite mbooloo mi. Dégg ngeen léegi rek mbokk moom li mu wax ci ki dikk ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma, bu ma faatoo nga jullee ma. Mu ne ko loo jublu? Mu ne ko damaa dégg ñu ne koo jullee mu taxee. Mu ne ko ak ku taxaw sama ginnaaw julli. Kon yaakaar naa loolee mënees na ko amee ci barkeelu bi ñu dugg ci biir jàkka ji. Mbokk yi, kon damay ànd ak sunu caméraman rek dugg ak yéen ci biir jàkka ji. Bismillah. Mbokk yi, noo ngi ni taxaw ak Serigne Abdou Samad Mbaye di doom ci Serigne Gora Mbaye mi daan noddal Serigne Abdoul Khadir ci jàkka ji nga xam ne Serigne Abdoul Khadir mi ko def fii ci Baxdaad. Bi ñu dikkee nag moo nu ubbil jàkka ji ànd ak ñun ci biir, ñu laaj ko. Serigne bi, ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum waa As-Samadiyya TV, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen gërëm, di leen sant bu baax ci seen taxawaay bu rafet bi ci bis yu mel nii. Ñu ngi koy teewlu bu baax fu ñu toll. Fii nag ñoo ngi ci jàkkee Sëñ Abdou Khadre ji ngeen xam ne mi ngi nekk Baxdaad. Jàkka ji bi mu koy liggéey, donga yi la liggéeyloo ba seen nawet wàcc, mu jël gerte gi neen deme leen koy def ci néegu yàlla bi. Moom la tabaxee jàkk ji ba mu egg, daan fi nekk di fi jaamu yàlla ba yàlla suñu borom ni ko moomee. Der bii ngeen di gis ci la daan taxaw, waaw, buy julli. Maanaam ñu bari dañuy nettali nag ay xisa yu bari ci taw boobu nga xam ne fi la jóge woon fajar ñëw jul si, muy fii ci jàkk ji la ko defee woon. Waaw, booba sama baay moo fi nekk di noddu. Bi mu noddee ba noppi toog waxtu fajar booba xiin wi sàqi, boobu ñu ruuj àll bi ba mu set, penk benn kër néew fi taxas yi ñu ruujee woon ci àll bi, ngelaw di ko jël di ko dóor ci seng bi. Waaye teewut noonu la jógee ci biir kër gi àndut ak kenn, moom dong ñëw fekk fii ci sama baay ci jàkka ji. Sama baay nee na bi mu taxawee maa ngi gis mbuub mi ni ko ndox mi wëri di seppi seppi, nee na sama yaram daw. Nee na mu julli ba sëlmal, mu bàyyi ba ca waxtu ngoon, waxtu wi muy génn ni ñuy toog di waxtaan, sama baay ne ko ah tey da wax dëgg yaa ma dimbali, waaye xaw na maa jaxasoo ndax julli gi nga julli bi ngay ñëw ci jàkka ji de, booba xiin ni mu sàqee, ngelaw ni mu bare ak taxas ak taw bi, nga xuus ko ñëw ci biir. Mu ne ko waaw, loolu de góor boo gisee ma def ko, mbuum muy tooy moo gën mbuum muy tàkk. Nga xam ne julli ñoroon na ko loo xamante ni bii dara mënutoon a dox diggam ak waxtu wi.
Sa baay la Sëñ Abdou Khadir wax lii.
Waaw, sama baay moom la Sëñ Abdou Khadir wax lii, ndax mbuum muy tooy moo gën mbuum muy tàkk. Kooku kon xam nga tegoon nu julli foo xam ne yemalu ko nag dara ci àdduna, maanaam julli rek la defoon muy yitte.
Kon der bi ci ay barkeelam la bokk.
Ci barkeelam la bokk.
Moom daanañ ci taxaw di julli.
Ci la daan taxaw di julli. Waaw, Sëñ Abdou Khadir ci der bi la daan.
Calendrier bi ma gis ñu def ko ci biir nag.
Calendrier bi sëñ Fallu moom Sëñ Abdou Khadir moo ko liggéey ba mu egg, mu andi ko ci jàkka ji. Maanaam waxtu ju dog yi ci la nekk, koor geeg lépp ak waxtu juróom mooy bu ndaw ba la ngay seen. Moom ci jamono Sëñ Abdou Khadir la ko fi andi woon, defoon ko. Waaw, defoon ko fi. Waaw, mu nekk barkeelu. Waaw, moom daal lépp lu ngeen fi gis fii nii rek ci jamonoom la.
Jërëjëf.
Maanaam jëmmi ampli bi yàgg na lool. Waaw, moom it fekkoon na fi ay jamonoom.
Fekk na jamono Sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Bii nii.
Waaw, yàgg na fi. Waaw, moom daal moom lii lépp ci ay jumtuwaayam lu bokkoon.
Nga xam ne fii la daan taxaw moom di julli.
Daan taxaw buy julli, waaw. Fii la daan taxaw buy julli, waaw.
Jërëjëf Mbaye Yaram.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Yaa sunu borom yàggal seen taxawaay, barke seen liggéey. Sama turandoo waaye nuyu leen ma ko lu bari, sëñ Abdou Samad. Waaw, bëgg naa ci moom bu baax a baax, di ko nuyu lu bari lool. Jërë ngeen jëf.
Kon mi nga mbokk yi noo ko déggandoo, fii la Serigne Abdoul Khadir Mbacké mu baax ma daan taxaw di julli ci kaddu yi Serigne Abdou Samad Mbaye. Dégg nga mu ne bés boobu nga xam ne xisa bi siiw na, nit ñaa ngi koy nettali, te Serigne Lamine Diop daf ko ci biir xasidaam ci taw boobu nga xam ne ci la Serigne Abdoul Khadir xuus ñëw julli si. Nee na baayam moo ko doon noddal, waaye bi mu noddee ci fajar si jàppuloon ne sax sëñ bi dina ñëw, waaye ab diir rek mu gis sëñ bi di ñëw. Bi mu taxawee di julli sax gis na mbub mi di sepp akum ndox ngir xuus gi sëriñ bi xuus ci biir taw bi. Loolu nag di lu am solo. Wax na ma ne der bi ci barkeelu yi Serigne Abdoul Khadir Mbacké daan taxaw di julli la, mu nekk ay barkeelu. Kon Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou moom it lii la bëggoon rek nu wan ko bokki taalibe yi nga xam ne Ñooy bàyyi xel jàmbaar jooju Sëriñ Abdou Khadre te seetaan seen rajo télévision As-Samadiyya. Kon Sëriñ Xaadim, nu ànd ak bokki taalibe yi ba léegi rek ci màggalu Sëriñ Abdou Khadre fii ci Baxdaad. Jaajëf.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.